Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, di ziar waa Saxum Touba point net, di ci jiital kilifa gi Cheikh Moustapha Diakhaté, di ko ñaanal tawféex Sëriñ Tuubaa ak mbokk yi nga xam ni yëpp ñu ngi koy safoo di topp site bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey. Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp. Di amati mbégte bu baax di dellu si tey rek ci jàngat bu ndaw boo xam ni rek émission bi nga xam ne reportage la sëñ Mor Touré defal ñu ko ci wàllum ndox mu neex fële ci Daaru Njaay. Mu am solo lool. Am solo gi nag mooy ndox moom ku ne xam na ni mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Waaw, ndox moom day lu am solo loo xam ni doomu aadama mënu koo ñàkk, rawatina jullit bi sax. Waaw, moom la tubaab di wax source de vie. Waaye li tax mu am solo nag te jullit mënu koo ñàkk mooy jullit moom ku ne xam ne ni balaa def genn jaamu Yàlla dafay set sell, te set googu ak sell gi ndox moo koy may. Waaw, ndax bu fekkee lu jëm ci sa yaramu bopp wi la, ndox moo lay laabal. Balaa ngay julli di nga jàpp, boo maree itam di nga naan. Waaw, te ku ne xam na ni mën ngaa ñàkk a lekk sax lu yàgg, waaye boo amee ndox di ko naan mën ngaa résister. Waaw, kon ndox day lu am solo ci nit. Waaw, Yàlla sàkkal ñu ko mu doon lu am solo ci dunduk doomu aadama. Kon dafa mel ni sëñ Mor indil ñu ko tey ci fële nga xam ni Daaru Njaay, nga xam ni dafa am histoire ci yoonu murit sax laay wax, ndax jànge nañ ci loo xam ne xamal nañu ne tey teen ba fa njëkk bënn, kilifa gi nga xam ni moo fekkoon jamonoy Serigne Touba te sàkk woon ni fi mu nekk dafa sori naanukaay ba, sàkku ci Serigne Touba mu ñaanal ko ci teen ba, kam fa yónni woon sëriñ bi da koo jox suuf ne ko nañ ko def fa nga xam ni foom lañ bëgg a def teen nga. Kon dafa mel ni barke boobu moo leen topp. Waaw, te teen boobu nee nañ boobu ba léegi mësta am benn jafe-jafe. Waaw, moo jur teen ya fa nekk yépp. Gis nga ba barke bi tax ñëpp ñu bari daw fa def fa ay teen yoo xam ni ñoo ko teen moderne la daal, nga xam ne benn teen boobu daa mel ni moo fa nekk teenu cosaan. Kon foofu li fay njëkk a feeñ rek mooy barkeel gu mbirum Serigne Touba barkeel. Waaw, nga xam ni lépp lu mu tudd rek wala lu mu laal rek du bokkut ak lu mu tuddul ak lu mu laalul. Waaw, barke Serigne Touba daal yàlla nañ topp. Waaw, ci liggéey bi ñu koy liggéeyal. Kon dafa mel ni foofu tey dafa am yeneen teen yoo xam ni juddoo na fa, muy teen yoo xam ni dañ ko ay nit a ko fa def, ñëw di ko fa def ngir di daan seen doole, ndax neex gu ndox mi neex. Ndax ku ne xam ne ni li ko dale Touba Mbacké ndox mu neex amu fa, te biir Touba xanaa léegi sax la tane, waaye bu njëkk ba ku ne xam ne ni ndox mi meloon, maanaam xatt xorom, nga xam ni fi mu toll nii daanaka jëfandikoo ko day jafe. Nga xam ni sareetu ndox mu neex yooyu ñooy ñëw biir Touba di jaay nit ñi ndox mu neex ak Mbàkke itam. Kon muy loo xam ni maanaam nit ñi mënuñ koo ñàkk, dañ koy yittewoo bis mu ne. Nit ñi nag dem fa di fa def ay teen yoo xam ni dañ koy liggéey di ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla gi mooy ci la ñuy dundee, di ci dundal seen njaboot. Li tax ñuy def teen yooyu nag mooy teenu cosaan yi, xam nga coono la. Waaw, maanaam buum yeeg goj yeeg, waaw, te itam doole ji ngay xëccee lu ne moo tax muy yéema. Léegi nag teenu pompe yi nga xam ni dañ ko moderniser, ku am sa xaalis ñëw def sa pompe, def sa teen ba mën a génn ndox ci anam boo xam ni dina gaaw te nit ki du ci sonn.
Waaye ñu jàngati itam soxna yi nga xam ne ñoo fa nekk, te jigéen ku ko wax xam ne mooy famille, waaw, mooy njaboot. Waaw, waaye li ci gën a fés mooy da ngay gis soxna yi ña nga fa di liggéey, di jaamu Yàlla. Maanaam da ngay dégg ñu ne moom liggéey bi dañuy liggéey jaamu Yàlla. Kon ñu ngi ci ndigal Sëriñ Tuubaa, liggéey te jaamu Yàlla, ndax xam nañ ni borom kër yi bëgg nañoo matale waaye mënuñu. Donc looloo leen poussé ba ñu nekk foofu di jaay ndox mu neex. Kon loolu day wone njaboote gu jigéen njaboote ñëpp, waaw, ak am jom tam da ciy feeñ, waaw. Waaye itam ci biir liggéey boobu dafa mel ni am na ay jafe-jafe yoo xam ni mooy rek xaj na liggéey bi demewul noonu, ndax li ñuy wax rentabilité bi du bari, waaye seeni frais lu mel ni xam nga mbindeef bi nga xam ne mooy mbaam mi nga xam ne da nga koy jëfandikoo ngir liggéey di ko sëf bidon ndox yi, faaw nga koy xont di ko dundal, ndax itam mbindeefu Yàlla la, te itam moom ngay jëfandikoo ngir liggéey sa liggéey. Te itam saret bi ngay teg bu amee jafe-jafe di nga ko réparer. Waaw, kon dafa mel ni jafe-jafe yooyu ñooñu am, wax dëgg Yàlla ci liggéey bi ñu jara accompagner lañ. Waaw, ndax jigéen moom fu mu nekk di daan dooleem rek ku jara gestu la, ku jara dimbale la, ndax jigéen moom fu mu dalee, fu ay mbiram baaxee rek, njaboot gi yépp seen mbir baax, société bu baax. Ndax jigéen lu mu am rek du ko moyale njaboot, lu mu am rek ci njaboot gi la koy jëmee. Waaw, kon muy la am solo. Sëñ Mor itam ci reportage bi lu am solo, ñi nga xam ne ñooy gas teen yi, ku mësta xam ni ñuy gasateen, boo ko seetaanee di nga xam ni ñuy gasateen. Waaw, maanaam nga xam ni lu ñu gas rek raax dem jëm suuf ba baa ngay jot ndox. Kon loolu xam nga ay risque la. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ngi koy gas ñu ngi ci bis bu nekk ñu ngi en danger permanent. Waaye nag dafa mel ni tam am na aada yoo xam ni leeral nañ ko ci biir ne duñ ko gaseek neen daal. Waaw, maanaam dinañ def ay ñaan bu ñu waree saraxe saraxe. Waaw, léeg-léeg ñu am ci ay jafe-jafe, am teen yoo xam ne du bënn. Waaye loolu nag dafa mel ni moom métier bi ànd. Waaw, léegi boo ko seetee itam dafa mel ni jafe-jafe yi ñu am mooy lu mel ni wàllum courant ak yoon yoo xam ni peut-être oto yu mag yi dinañ fa mën a jaar ba indil leen ba mën a sëf ndox mi ba yóbbu ko ñu ko soxla. Ndax xam nga oto moom bu fa mënee jaar mooy gën. Waaye nag fii da nga fiy gis mooy rek maanaam ñàkk gu ñu jox ñàkk gëdd population bi nga xam ni mi ngi góorgóorlu bis bu nekk. Ndax damay wax ni boo jiitee ay nit rek, li gën a yomb mooy ku nekk fa mu nekk di fa kurti kurti, moo xam secteur bu mu mënti doon, da nga ko fay fekk rek ne ko yan jafe-jafe nga am, mu ne la mbirum courant laa am ak mbirum yoon, nga lijjantal ko mbirum courant ak mbirum yoon. Bu ko defee nga gis kii liggéeyam ni muy doxee, loola yokkute lay doon, te du jar ay milliards, du jar ay marché yooyu woote fii ak lu ne. Maanaam fekk nga nit ki ci lim nekk rek di fa liggéey, nga laaj ko yan jafe-jafe nga am, mu wax la ko, nga saafaraal ko. Waaw, ci lu gaaw da ngay gis ni sa dëkk di développé woo. Waaye nag xaj na lii da dul ñor dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo jiite, yeneen mbir ñoo leen di ñor. Waaye da ngay gis Sénégalais yi moom ni ñu amee jom ak ni ñu nangoo liggéey, jafe-jafe bu ñu mënti am tam dañuy gëmloo Yàlla rek jàpp ci. Waaw, dafa feeñ sax ba léegi ci ñi nga xam ni sëñ Mor won nañu leen, muy chauffeur yi nga xam ne ñooy dawal camion yi. Daf ci am koo xam ne dafa wax lu am bu am solo te xale la, dane ginnaaw man nekk naa ci lu yàgg, damay bàyyee samay rakk. Waaw, damay bàyyee samay rakk te seeti leneen. Waaw, muy loo xam ne lu am solo la, ndax gis nga succession boobu noonu, xale yi am nañ jom, nangu nañoo liggéey, waaye dañoo gisul ku leen dimbale. Waaw, dañoo gisul ku leen dimbale. Tey yu mel nii ñi ko war a dégg buñ ko déggee moo tax muy am solo. Yu mel nii di ko loqati moo tax mu am solo, ndax xaj na mën naa dox ba ñi ko war a dégg dégg ko, def ci seen loxo mu yéwén lool. Ndax xale yi nga xam ne ñooy dawal camion yi nekk ay chauffeur, bu leen neexoon nekk ci leneen, waaye dañoo préféré daan seen doole, luñ ci mënti am lu mu tuuti tuuti ñu yóbbul ko seen njaboot. Waaw, te xam nañ ni am na seen rakk yu topp seen ginnaaw, waruñu wàcc yoon, dañu war a joxe li ñuy wax bon exemple. Waaye nag am lu am solo loo xam ni Xam naa ne bëggoon naa ci def taxaw seetlu ci njàngat mi. Xaj na ñëwul ci vidéo bi nga xam ne reportage bi ñu sëñ Mor dëgtal, waaye xam naa doon na baax, maanaam ndax ginnaaw wàllum ndox la, te ndox bis bu nekk nit ki di ko soxla ngir naan, comme ni ma ko waxee, te ndox mu neex la comme ñëpp ko soxla. Diggante boobu Mbàkke ak Tuubaa, bidon yi nga xam ni gis nañ ni moom la ñuy jëfandikoo, bidon yooyu doon na baax ñu laaj leen ak leeral bidon yi fañ leen fa, maanaam fan lañ koy jëlee. Waaw, fan lañ koy jëlee, ndax bidon yi luñ daan def, waaw, luñ daan def, ndax loolu tam daf ci am solo, ndax bari na ci bidon yoo xam ni xam produit yi ñuy def, maanaam du doon produit yoo xam ne dafay dëppoo ak wér-gu-yaramu doomu aadama. Te loolu baaxoon na ñu laaj leen ko ba ñu xam ko. Bu fekkee mbir moo xam ni la ñoom seen xam-xam màccu ci, ñu leeralal leen ko ba ngeen xam ne dinañ ut yeneen moyens yoo xam ni dinañ ko, yeneen moyens yoo xam ni mooy gën. Waaw, ndax am na ci bidon yoo xam ni mën na def produit chimique, am na yoo xam ne mën nay def huile. Waaw, huile yi ça dépend, am na yoo xam ni mën nay def huile yoo xam ne day dem ci wàllu industrie ak yooyu. Waaw, bu dee dëw, am na yoo xam ne day def dëwlin. Waaw, lu mu ci mënti doon rek, maanaam fexew, maanaam doon na baax ñoom ñu leeral bi bidon yi, maanaam fan lañ leen di jële ak lu ñu daan def. Waaw, loolu doon na ci baax. Ak itam anam bi nga xam ne dañ leen koy duyee, ndax ndox moom dafa nekk loo xam ni ginnaaw bu xasee jóge foofu, nit ñi dañ koy jëfandikoo, di ko naan, di ci togg, di ci tàngal kafe ak yooyu, day laaj mu sell. Waaw, day laaj mu sell. Waaw, day laaj mu sell, ndax foofu ndox mi di jóge, loolu seen responsabilité lay doon daal. Maanaam loolu sell gi ba nit ki bu ko jotee mën koo jëfandikoo, seen responsabilité lay doon. Ndax bu fa xasee jóge rek, bu demee ci nit ñi, xaj na ñu bari duñ fa nekk di bàyyi xel ndox mi, maanaam xet gi muy xeeñ wala lu nekkoon ci bidon bi, ndax mën na leen a jural safaan ci seen wér-gu-yaram ak yooyu. Waaw, te itam lépp loo gis, liggéey boo gis, évolution daf cee baax ngir compétir, ndax jamono bi noonu la demee. Tey ñoom bu ñu bëggee tolloo ak, ndax sedd ëllëg dafay baax, ndax ñoom gis nañ ni ay nit a ngi jóge feneen di ñëw di tabax ay teen ngir suturlu fa. Am na koo xam ni wax na ci biir reportage bi ne Géejawaay la jóge, ay njabootam ña nga foofu, waaye moom da leen fa bàyyi ñëw di liggéey foofu. Ndax bis du ñëw ba ay borom doole yoo xam ni ay milliards la ñuy ñëw yor ko, maanaam exploité ko. Loolu xam nga lu mën a nekk la. Waaye nag ñoom bis bu nekk dañoo war a jéem a évoluer nag, jéem a xool yan anam la ñuy gën a sellale mbir mi, même bu fekkee seen prix dañ koy yokk tuuti, waaye lu lépp lu sell moom, lu mu prix bu muy jar daf koy jar. Waaw, prix bu muy jar rek daf koy jar, ndax sell gaay tax ak toppatoo ga ak joxe àq ga. Ndax jamono ji ni mu demee fi mu toll nii, gis nañ ne ñiy defar ndox bari na, bis bu dégg nga, bis bu nekk nga gis marque yu bees. Waaw, te comme ñoom foofu dañoo nekk ci dëkk bu mag muy Mbàkke, diggante Mbàkke ak Touba, yaakaar naa ne bu ñu booloo woon, ñoom ña fa nekk, jéem a toog xalaat ay xalaat yoo xam ni dañ cey génne lu mucc ayib, loo xam ni dinañ doxal seen liggéey ba ndox mi ñu koy joxe ci anam yoo xam ni dina gën a sell te dina gën a méngoo ak jamono laa bëgg a wax. Waaw, dina gën a sell, dina gën a méngoo ak jamono. Loolu doon na ci baax. Moo tax point yi ma ne woon xaj na dinaa ko boole ci njàngat mi, xaj na ñëwul ci reportage bi, waaye dinaa ko boole ci njàngat mi. Bu ko defee muy lu am solo loo xam ni buñ ci bàyyee xel rek dina ñoŋal seen liggéey, te ñi nga xam ni itam dañuy jot ci ndox mi war koo jëfandikoo, duñ ci am benn xel ñaar ci seen wàllu wér-gu-yaram, te dinañ ko jot ci xel mu dal, mën koo jëfandikoo ci xel mu dal. Ndax itam àdduna moo toll foofu, jafe-jafe yi bari na, te itam nit ñi amatuñ yenn doole yi ngir di mën a saytu yenn yi. Kon yow mi nga xam ni yow yaa liggéey ci sa mbir, boo bëggee sa mbir di yokk tam, da nga koy jox àq ji nga xam ni moom la yellool ak li mu laaj. Ndax tey bu fekkoon par exemple li ñuy wax yenn corps de contrôle yi ñëw nañ fa wala dara, am na ci yu bari yoo xam ne mën nañ leen ko contester, waaye loolu nag da nga ciy teel a jóg.
Ba nga xam ni bis bu loolu amee da ngay jiital, waaw, da ngay dox jëm ci évolution. Bu ko defee bis bu di ko sóoraale, bis bu loolu amoon dinañ la fekk yow sa liggéey mucc ayib. Bu ko defee doo am benn xel ñaar ci li ngay def. Waaw, kon émission bi am na solo, reportage bi am na solo lool, muy ndox mi nga xam ne ndox mu neex la. Sëñ Mor indiloon ñu ko tey, ñu ko ci sant bu baax a baax, di ci gërëm. Ñoo ngi ñaanal kilifa gi Cheikh Moustapha Diakhaté tawféexi Serigne Touba, tey ñaanal ñuy suivre Saxum Touba ñëpp, di leen dig daja ba beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.